Tuuliju layla, Yàlla mooy roof guddi fi nahaari ci bëccëg, wa tuuliju nahaara mooy roof bëccëg fi layli ci guddi. Gisoo jamono yi ni guddi guddee. Moom laa doon wax sama doom bi, ma ne ko ren weeru koor gi dafay neex. Ah, mu ne ma sëñ bi lu koy neexal? Ma ne ko dafay gudd lool. Ah, mu ne lu koy neexul? Neexaay mooy tàng. Gisoon ni weer bi tàngee ren, lii par 33 at lay am, par 33 ans la lii di am. Jant bi dafa jóge fu ñuy tuddee équateur. Depuis ci 21 mars la départ foofu. Équateur mi ngi jaar ci ron Sénégal 11 degré, mi ngi jaar ci kaw Gabon, daal di jaar ci kaw Congo, feeñee fële ci Tanzanie, traversé géej gi dem jaari fu ñu tuddee Sri Lanka, daal di jaar ci kaw Indonésie. Moom degré zéro la. Jant bi mi ngi ko romb ci 21 mars, mi ngi yéeg, mi ngi yéeg, le 21 juin ci la yegg ci tropique du Cancer. Dafa tiim Sénégal jamono yi. Moo tax suñu guddi moo gën a gudd, suñu bëccëg gën a gàtt. Moo tax ren weeru koor gi neex na lool. Gisoo, déggoo kenn di wax, ñëpp ñu ngi ne tekk. Du neexaay Alxuraan yem ci de, biir yi dara def cee nekkatul. Yal na Yàlla fay leen, Yàlla guddal seen fan, Yàlla wéral seen cër. Wallahi da ngeen am ba doy, bu leen yàkkamti rek. Da ngeen am ay million, da ngeen am ay oto, da ngeen am soxna yu baax, incha Allah. Yàlla xas na ko nangu. Mbooloo mi jàmm rek moo ci am. Yal na Yàlla kawel leen. Aaya bi ngeen bàyyi ci xel, ngeen bàyyi ci xel. Boo ko di jàng baax na lool, rawatina 77, 77, dafay tolloog baatu Yàlla boobu la, te mooy huwa, huwa Allah. Huwa 11 la, Allahu 66. 66 ak 11 boo ko boolee mooy 77, mooy tolloog kanzun, magasin. Magasin nag moom boo ko amee, lépp mi ngi ci biir, nga koy jàng ci loolu. Bés boo xëyee nga jàng ko, lu baax la. Même boo nekk sa biir oto di dem, mën ngay recours ci ko def. Doo xëy mukk tey na nan laay def, déedéet, déedéet. Bés bu nekk fokk Yàlla andil la. Gisoo léegi nii, man maa ngi jóge kër ga, yoruma woon dara. Suba ba léegi bu ma amee 2 dërëm am ku ñëw mu daal di ko jox. Ba damaa leb ci kii 400 ma jox ko kenn. Waaye maa ngi toog ni waa ji moo raam léegi ñëw ba jegeñ ma. Enveloppe bi ma jox, sama loxo dafa fees. Waaye Cheikh Ibrahima gisu ko de, dama ko dugal sama poos ne parte rek. Yàlla nañ ko bëri le, Yàlla nañ ko barkeel. Gis naa ko, kontaan naa bu baax. Yàlla na Yàlla fay la. Dafa ma làmb ndax mi ngi fi. Mu ngi fi. Yàlla na Yàlla fay la, incha Allah taala. Jërëjëf, Yàlla boo ko ñàkkati. Mooy kii toog, bëggul ma wax ko sax, mi ngi sëgg. Xolam fi mu toll, li ma koy tudd ni neexu ko sax, ndax bëggul xam ne, bëggul kenn xam ne jox na ma dara. Incha Allah doo ko ñàkkati de, danga ko bëri la lool lool lool. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, alhamdulilah. Na ngeen dund nii rek, li nit ñi am na ngeen leen ko bàyyee. Yàlla dina leen andil, Yàlla dina leen andil ba ngeen doy. Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi koy nuyu, dégg nga. Jërëjëf, ay déwéni déwén, ay déwéni déwén. Kon bëccëg ak guddi noonu la. Am na béréb yoo xam ne da nga dem ba minuit yaa ngi gis jant bi. Loolu dafay am. Boo demee fi ñu tuddee Iceland wala Greenland wala fi ñu naan Cupaan, waxuma Cupaan bii de, Cupaan boobu ci kaw la nekk, boori pôle Nord. Ñoom même seen timis, seen kii, seen safaq mooy seen niir yi, ñoom du xonq, niir yi dafay vert. Da nga dem ba yenn jamono minuit yaa ngi gis jant bi. Waaw, da nga dem ba minuit yaa ngi gis jant bi. Lii ay kéemaan Yàlla la ci kaw suuf si. Léegi boo demee li ñu tuddee pôle sud, jamono jooju ñoom mën nañoo def 3 weer ba 4 weer ci guddi rek la ñuy nekk, duñ gis bëccëg. Seen bëccëg yëpp du passé 3 waxtu ñu gisaat guddi. Boo demee ci kaw Canada, ca Alaska, am nañ fi benn gan ndeysaan, mu ngi toog ni, yal na Yàlla fay ko. Mooy Abdou, tuddee na ma doom, baayam tuddee ma doom. Lu yéeme ngo ci benn kër. Foofu la jóge ñëw, moom doy na ci seede. Réew yooyu, Alaska mooy fi pygmées yi nekk, ñooñu ñu tuddee Ay pygmée dañuy gàtt, ku gën a njool di passé ay 1 mètre, ay 1 mètre nangam. Ñoom ay xaj mooy seen saret. Ah, bu fi nekkuloon du ma ko wax. Ñun ay fas la ñuy takk, ay mbaam, ay gëléem. Ñooñu dañuy yor lu mel ni bureet, waaye du am tànk, dafay ratax. Danga gis ko am 10 xaj yeew ko, xaj yi ñoo leen di yóbbu ñoom. Ah waaw, xaj moo leen di yóbbu, xaj mooy def seen transport. Boo ko nettalee fi innocent bu génn ak sëñ bi, xam naa xadd bee neex rek, fekk déedéet, lu am la. Gisuma ko waaye amul, déedéet, déedéet. Yal na Yàlla fay Yàlla. Wa tuxrijul hayya, yow Yàlla yaay génnee lu yemb, minal mayiti, ci lu yembadi. Wa tuxrijul mayita, yaay génnee lu yembadi, minal hayyi, ci lu yemb. Yàlla mooy génnee maniw bu tooy, doo ci gis bët, doo ci gis yax, doo ci gis siddiit, doo ci gis ndawal, doo ci gis kawar. Buy tàbbi ci jigéen gannaaw 9 weer mu dikk àddina mel ni baayam, mel ni yaayam. Ana kan mooy def loolu? Jëlal nenu ganaar bi nga toj ko, mi ngi nii. Ana dunq bi? Ana weey? Ana cëq bi? Ana butit yi? Ana res bi? Ana mbaa mbaquus bi? Ana butit yi? Ana yuq bi? Gisoo ci dara. Bàyyi ko ñu bóof ci benn weer, nga ñëw fekk mu toj ko, muy seq ni baayam wala muy ganaar ni yaayam. Ana kan mooy def loolu? Du kenn bu lu Allah subhanahu wa taala. Ndoxi asamaan si ak neexam mi ngi koy génne ci mbeexu suuf si. Géej gi li muy naqat yëpp dafay naaj bi daf koy tàngal ba mu doon vapeur di yéeg. Da mel ni jigéen ñi bu ñuy togg, boo ubbee cin bi nga gis kubéer gi mi ngi tooy, bu dul woon kubéer gi day yéeg ci kaw. Ndoxi géej noonu la ko naaj bi di tàngale, mu yéeg ci kaw dem tafu ci miir niir. Bu nawetee mu wàcc doon ndox mu neex ngay naan, gàncax yi di naan. Moom moo génnee ndoxi taw ci mbeex bi, génnee mbeex bi ci ndoxi taw bi. Kan mooy def loolu? Yàlla. Yàlla ba mu bindee bindaatul, Yàlla pare na, day feeñal rek, ñu feeñal rek, nii rek, nii rek. Ndox mi dolleekuwul, ndox mi wàññeekuwul. Litre bi fi nekkoon ba Yàlla bindee ba léegi moo fi nekk. Bu jógee ci yow dellu ci suuf si, delluwaat di taw bi wàccaat bi. Nga dee ñu suul la ci suuf si, suuf si muucuwaat ndox moomu mu delluwaat ci kaw. Sa yaram bi doon poussière kese, bakkan bi mooy dem barzak. Subhanallah. Wa tarzuqu, yow Yàlla yaay wërsëgal, man yashaa, ku la soob, bi xayri hisaabin, te doo ci régler dara. May kii ay million, guddi gi muy fanaan a compter du jeex. Kële ndeysaan poos bi dërëm sax nekku ci. Kan mooy def séddale bi? Yàlla la. Yàlla nee na jullit bu mu téye ko dul jullit muy ku muy jëflanteel. Lépp looy def te jullit mun ko, na nga ci jiital jullit yi. Ñaari maçon ñu ngi nii, kii jullit la, kii de jullit, jox ko jullit mu am lu mu yóbbul njobootu jullit. Lépp loo bëgg a jox keneen te jullit mun ko, jox ko jullit bi, nga gën a may lislaam doole. Waaye léegi ñun de suñu école sax amul loolu. Da ngay jur sa doom na yóbbu ko ci école labbe yi, ñoo dàq jàngale, yaa ngi xas sa diina. Yóbbu ko ci privé catholique yi, ndax ñoom ñoo gën a am yar. Kon da nga ne sa diina ga amul yar. Ah, fan yi am na benn école ci Sénégal, école yooyu nee na ku fay ñëwati bul muurooti. Ci biir réew moo xam ne jullit 100 boo jël 95 yi ay jullit lañu. Ñu ne bu kenn muurooti ñoo foofu, ñu ngi xeex lislaam. Nañu génne suñuy doom ñu yóbbu ko suñuy école. Léegi ñu dellu gannaaw. Ñu ne bu benn jigéen tëj ay bouton ba yegg ci baatam, kon nañu génne seen ween la ñu bëgg a wax ci biir Sénégal. Fan yëpp ñu ngi ciy coow. Xam ngeen école bi, benn équipe bu football noonu la tudd. Xam ngeen ko kay. Doy na junj, doy na ko xel. Nee nañ bu benn xale bu jigéen tëj bouton ba ci baatam, mooy nañu feeñal seen ween yi, ñu ñàkk jom. Benn xale bu jigéen bu mu muurooti, nañu bàyyi seen école yi, ñu yóbbu suñu école yi. Yàlla ne jullit la ngay dàq mu jëm àll, dàq mu jëm kër. Nee na laa yattaxis, bu mu jàpp mukk, al mu'min, waaye gëm yi, bu ñu jàpp alkaafina, yéeféer yi, awliyaa, ñuy seen ndend, ñuy seen jëflante, ñuy seen adversaire, min duni mu'min, walis waaye gëm yi. Wa man yafal zalika, Képp ku def loolu nga bàyyi jullit yi di dimbale ñu dul jullit yi, ah, fa laysa déet minallaahi ci Yàlla fi shay'in ci dara. Kooku na xam ne du dara ci Yàlla, Yàlla du dara ci moom. Ah, illaa xanaa boo an tattaqu, ngay bëgg a fegu, ngay bëgg a mucc minum ca ñoom, tuqaatan ak fegu. Bu fekkee nag réew mi ñi fi ëpp doole mooy ñu dul jullit, ah, na nga maslante ak ñoom. Yo, ah, réew mi ñi fi ëpp duñu ay jullit wala directeur société di jullit, am na nooy def mu dàq la, na nga maslaa ak moom, na nga maslaa ak moom. Lii na nga ko def. Yenn jamono am nga benn ganaar nga ñëw jox ko, yenn jamono yi tabaski wala korite ak nga ñëw jox ko dara yu ni mel ngir sàcc xelam ba mu bàyyi la nga mën a sabablu te nekk ci sa diina. Tuxaa boobu mooy loolu loo xam ne boo ko mënee def mu fanqal la musibaam. Defal loolu la, na nga maslaa, waaye buñ la maasale mukk. Maslaa baax na waaye maasale baaxul de. Yal nañu Yàlla defal jàmm yaa rabbi.